ومسكني سل من الفجار وامن على بما من جاري.
Bokki jullit yi, taalibey murit yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel. Xanaa di fàttali suñu bopp, di leen fàttali rek liggéey bu rëy bi nga xam ne mooy liggéeyu Safinatul Amaan, te tàmbalee ko ci Seex Abdul Ahad Mbakke ni mu ko soññee woon ci dëkk bi rek, te lépp di bëggu Sëriñ Touba, mu soññ ñu ci fàttali ko jullit yi yépp, muy li nga xam ne moom la Xaadimu Rasuul sance woon dëkk bii di Touba, te boole ko ak xasiida googu di xasiida Matlabul Fawzayni, muy li nga xam ne moom la bëggoon Touba doxe ni képp ku fi nekk itam nga làmboo ak melo wow. Loolu lañu Sëriñ Abdul Ahad doon jàngal, di ñu ko fàttali, di ñu ci soññ. Loolu nag ku ne xam na taxawaay bi mu ci amoon ak ñor gi mu ko ñoroon, ba mbooleem ñi mu bokkaloon Sëriñ Touba tañ nekk fi ci jamono jooja. Gis ngeen ko, kenn ku ñu nekk ba mu ko bindee di ci wax ak nguur gi fi nekk, signature ba nga ca def, tàmbalee ko ci as Cheikh Abdul Xaadir, Sëriñ Saalih Mbakke, Sëriñ Sohaybu, Sëriñ Mouhamadul Mourtada. Ñoom ñëpp ku ci nekk def nga sa signature, sëriñ bi door a yóbbu kayit woowee ci ñi fi nekkal nguur gi. Loolu nag kon ku ne xam na ne ñor na leen, ndax mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Touba mandargaal nañ seeni signature ci kayit woowu. Sëriñ Saalihu Mbàkke ñëw daal di nag taxawal mbooloo mii di Safinatul Amaan, dénk leen liggéey bi, sàmmale leen ko, limaat yu bari yoo xam ne yii dolli nañ ko ci, ndax jamono day dox te waxtu wu ne am yoo xam ne yii da ciy dabe. Jullit yépp ubbil nañ leen ci bunt, tàllal nañ leen ci suñuy loxo, rawatina taalibe murit yi. Képp koo xam ne am nga ci benn xalaat ci boo xam ne war nga ko cee mën a dolli, wala loo mën a jëf ci loo xam ne dana gën a yaatal liggéey bi, ndax li ci ëpp solo mooy buñ sañoon kenn ku nekk diisu dal ci sa kaw ci fitna, dañ lay xamal boo xamul, bu fekkee xamoon nga te fàtte ñu fàttali la. Boobu mooy bi ci ëpp solo. Kuñ gis nañ la xamal li nga xam ne lii moom mooy yoon, mooy li ñuy tere, te li ñuy tere kat génnul lu dul li lislaam tere rek. Mbirum sëriñ bi moom li lislaam digle lay digle, li lislaam tere lay tere. Ku foofu nag la ñuy fàttali nit ñi ak di leen ci jàngal, di ci woo ñëpp nag, ndax kenn ku nekk am na lu la Yàlla may loo xam ne mayu ko keneen. Te loolee nag bu dee loo xam ne lii luy jagal liggéey bi la, ak foo mën a nekk ak loo ruqe ruqe, xamal ne bàyyi nañ la ci xel ci waxtu wu nekk, nga yëg ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, kenn moomu ko. Ñi ciy liggéey itam liñ leen di wax saa su nekk rek, nañ jéem a jub te sellal te ànd akuk dal akuk teey, ndax kuy jubbanti nit moom da ngaa war a jub ba noppi. Kon loolu itam ñi ngi koy soññe suñu bopp, di ko soññe mboolem ñi ñu bokkal liggéey bi, te it di leen xamal ne daal kenn ku ci nekk roq ba nga nekk war nga faa mën a nekk membre Safinatul Amaan. Même boo yorul carte sa poos itam am na taxawaay boobu war nga ko caa mën a taxawe ci la nga war a artu nga artu ko, bu la të nag nga yëgal ko ñiy saytu mbir moomu ñu taxawe ko, ndax loolu it lu ci am solo la. Kon ñi ngi ciy gën a yaatal, di ci woo mboolem délégué de quartier yi, chef de village yi ak autorités yi itam, kenn ku ci ne la nga ci mën a jàppe, lu mel ni ki gendarmerie ak police ne ci dëkk bi, naka jekk ñoo seq liggéey bi, ñi ngi ciy def seen kem kàttan, waaye ñi ngi leen ciy gën a soññ, ndax am na ci barab yoo xam ne nag Safinatul Amaan rek dem fa du doy. Bu boobaa nag ñu ànd caag ñoom da cay am solo lool. Kon ñi ngi ciy woo ñëpp daal, xeebuñu ci xalaatu kenn wala man-manu kenn itam, lépp loo xam ne waaye mën na ko cee taxawee. Li ci ëpp solo du caageenu di joxe xaalis, waaye li ci ëpp solo mooy xalaat yu baax ak itam lépp lu ci waay mën a taxawee ca fa nga nekk, nga xam ne loolu dana jàppandal liggéey bi. Loolu itam soxla nañ ko ci. Kon ñi ngi ci woo ñëpp daal, ndax liggéey la boo xam ne kenn nit mënu ko, ñaari nit mënu ko. Kon ruq bu nekk ña fa nekk rek, buñ fexe woon ba quartier bu nekk ci Touba, kenn ku ci nekk nga seetal fa nga nekk. Lu fa xew wala mu yëngu fa, imaam ba fa nekk ak kilifa diine ga fa féete ak délégué de quartier ba njëkk a jéem a lijjantil quartier ba ba noppi. Bu leen të nag ñu door a woote. Loolu dana jàppandal liggéey bi, dana ko woyofal, ndax nun ñëpp ñoo bokk jublu, bokk bëgg, te mooy li sëriñ bi bëgg ñu bëggale ko ko. Ndax bu doon am ñaga tey, damay wax ne kenn ku nekk koñ ba nga taxaw ci ñag bi, sañ nga ne man kat kenn du ma fi romb di ñàggi ñag bi, te mooy ñagub Sëriñ Tuubaa bi. Kon bu kenn ku ne defee noonu rek ci murid yi, li sëriñ bi bëgg daf koy daal di am. Kon ñi ngi sant ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan sëriñ bi Tasale ñu ci ak ndimbalam ak tawféexam. Di ñaanal Seex Mamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Touba ñu ànd kook moom, suñu borom defal ñu ci ndam ak tawféex bi barakati Xaadimu Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wa maskani salli min alfujjaari
وامن على بما من جاري.